Yidde maanaam mbëggeel, ñu résumé ko en wolof, épisode 3. Yaa am gën a xam ki nga xamante ne moo di Diya nag dafa toog ci benn li nga xamante ne moo di restaurant. Mu fa toogee nag, Advice mu ngi koy xool lekk affaire, mu koy naan xulli affaire yooyu noonu. Jékki saa nag ki nga xamante ne moo di Advice dem ba si moom nan ko: "Yow dibi saa maa ngi toog fële nga may xool ba pare xool ma ba may bëgg a tiit, ngay nekk fii di jéem a am looy kaas, looy kaas, nekk foofu di ko tooñ." Maanaam dafa ñëw rek ne ko madame. Léegi gel ba mu koy tontu nag, gel bi ne ko: un, xooluma la woon, yaa ma gënoon a mën a xool. Ne ko deux, duma madame, mademoiselle la. Déjà Advice kon mën na dugg, yaa am gën a xam. Mu ne ko nag: "Doo ñëw ma invité la?" Mu ne noonu daa am ku may xaar. Léegi jékki saa rek gel bi mu ne téléphone am sonné rek, mu ne kii moo bëgg turam nag. Ba mu jëlee téléphone bi, xale bu jigéen bu mu waroon nekkal foofu ñëw añ seeg moom. Xale bu jigéen boobu daf ko ne dootul mën a ñëw. Léegi nag ki nga xamante ne moo di Advice ne man kon am naa sens, kii nii daal luppe sax ak lekk yu neex yu nekk fii, lu tax ñëwul? Affaire yooyu mu toog nag, ñuy toog di waxtaan. Après ci la monteur vidéo bi daggee son bi, mais monteur vidéo bi tooñ nañu, mënu nga bàyyi gars yi yeggali waxtaan bi, nga am gën a xam. Advice nag bu mu demee bureau toog ak Edmo, mu ngi koy expliquer situation bi nu mu fa demee. Nee na tey Edmo dafa dajanteeg benn xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa mel ni ñoom ñaar dañ leen boole, maanaam seen destin dafa bokk, ñoom ñaar ñoo bokk destin quoi. Affaire yooyu noonu rek Edmo ne ko: "Yow moom xanaa da ngaa dof? Ah, yow sa papa waxula woon fii yow am nga koy takk?" Mu ne: "Déedéet, xanaa ñoom dañ ma doon laajte ndax man am naa ko may bëggantel. Léegi am naa ko may bëggantel, damay dema proposer leen ko rek." Edmo ne ko: "Yow moom da ngaa dof, su fekkee da ngaa bëgg a rey sa yaay rek, defal li nga wax lii nii. Sa papa proposé na la dara, def ko, wala saa soo bëggee ma jàppale. Léegi xam nga nan la ñuy def? Léegi da ngay bàyyi ma takk booy bi, su ko defee yow nga libre rek." Advice kontaan ci loolu, di ko jox loxo. Edmo bañ a jël loxo bi rek. Edmo naan ko: "Hee, dama lay tooñ de, du dëgg li may wax nii, dara du si dëgg." Mais Advice ne ko: "Yow may nga ma idée." Advice di répéter la même phrase: "May nga ma idée." Affaire yooyu noonu, nañ xool nag idée bi nan lay mujjee. De l'autre côté aussi, ki nga xamante ni moo di Dee dem na fekk Rihanna tëdd ci néegam, moom tamit mu ñëw toog di waxtaan ak moom. Bu ñu toogee di waxtaan, Rihanna, kii ni nga xamante ne moo di Dee mu ngi koy xas nag, naan ko: "Yow tey xaarloo nga ma fële ba sonn, ma foogoon da ngay ñëw te ñëwoo." Mu naan: "Baal ma, affaire yooyu, xam nga jamono ji nu ma stressé nii, du ma mën a saa génn def yenn sorties yi." Affaire yooyu noonu ba jékki saa rek mu ne ko: "Yow sa ñàkk bañ ñëw bi saa daf ma arrange, ndax tasante naa fa benn xale bu góor bi nga xamante ne xaw ma lan la, mais man damaa mel ni ku ko bëgg." Affaire yooyu, ki nga xamante ne moo di Rihanna nag kontaan na ci moom, nan ko: "Yow nu mu mel?" Mu ne ko: "Non, ak a rafet." Affaire yooyu noonu nekk foofu di waxtaan comme par entre jigéen. Mais ki nga xamante ne moo di Rihanna kontaan na si loolu, mais benn instant stressé na si quoi. Mu ngi naan dee: "Yow moom heureusement am nga ki nga xamante ne bëgg nga ko." Affaire yooyu, xam nga moom déjà dañ koy forcer ki nga xamante ne moo di Ifra, maanaam Advice, te xamante wuñ te Advice boobu noonu tey ji moom mooy nekk ak dee. Problème yaa ngi commencé démarrer. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu li ma leen di wax. Advice ak Edmo nag dem nañ kër ñoom Rihanna, maanaam xam nga ñoom ñaar lañu boole pour ñu sëy. Seen papa yi ay xarit lañu, ñoom ñoo diggante woon ni seen doom yi suñu màggee dañ leen di may ñu sëy. Léegi bañ demee ci kër gi nag, ki nga xamante ni moo di Advice moom moo nekk léegi Amadel, ki nga xamante ne moo di Edmo moom mooy nekk Ifra. Maanaam ñoom ñaar dañoo changante léegi ñoom ñaar, maanaam ku jigéen ko bu ñëwee lan lay foog ki nga xamante ne moo di Edmo kooku lañ ko war a may, te alors que Ifra la. Léegi dil bu ñu waxoon sànq moom la ñu nekk di teg nii, yaa am gën a xam. Léegi nag xale bu jigéen bi yaayam dem na fekk ko di waxtaan ak moom, nan ko xale bu góor bi nag ñëw na, mu ngi ci salle bi. Lenn xam naa ko, bu fekkee xool nga ko te bëggoo ko, neexu la, man du ma d'accord ci mariage bi, parce que man sa bonheur rek laay wër, li nga bëgg man loolu rek laay def. Mu ne ko: "Waa léegi amul problème, d'accord, léegi dinaa dem ma xool ko." Après ba ñuy dem ci salle bi nag, Advice ak Edmo fu ñu toogee di waxtaan rek, jéggi saa ay tànk commencé tëll ndànk ndànk di dugg si ñoom ñaar. Ñu xool booy bi, ni ñu ko xoolee nag dañoo mel ni lu tiit. Waaw, buñ ngay gis nii dañoo mel ni lu tiit, mais booy bi xam naa dafa rafet si ñoom quoi. Est-ce que duñu rëccu? Est-ce que Advice du rëccu? Affaire yooyu noonu. Mais daal foofu la jeexee ba samedi incha Allah ma dugalal leen épisode numéro 4. Jaajëf.